Bi nii nit ñi di gis ni Mbacke Sakho la, parce que attan nañ ne Mbacke Sakho wax ko.
Jublu penku, Yàllaa ko wax de.
Waaw, jullee taati neen baaxut.
Ah, soo amul loo sol, nooy def yow?
Waa léegi boo amee loo sol, am kaala gu mat, am war ko war a sangu ba mu mat, doo ko def.
Yow xam nga yére pour lan la wala?
Yére pour nëbbu say cër.
Ci kan koo koy nëbbu?
Nit ñi.
Kese nag.
Cheikh Mbacke, c'est que problème mooy technique wax du am. Non, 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 non.
Ay, gis nga nag.
Non, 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 Cheikh Mbacke, bii moom bokkul, bii moom bokkul.
Non, maanaam yére, xaaral, xaaral, maanaam yére pour lan la, pour kan la? Pour Yàlla la wala pour nit ñi la?
Yére moom dëgg dëgg pour nit ñi la, parce que man taati neen laay tëddee.
Dama ko fa fan yii rek, dama ko wax benn nit.
Mbokk, di leen fàttali ni instant bi série bi ñu nekk mooy série Mbacke Sakho daa ñëw pour jàngale lu bon ak ñaawteef. Bi moo nekk troisième bi ñuy wone. Moom jàngale lu bon ak ñaawteef rek moo ko tax a jóg. Léegi Oustaz Aba, ndax suñu borom am na fu ñu wax ne bu ñu demee ci sujjootukaay nañ sol ay yére, waaw, wala da wax ne nañ def nam ñu neexee rek? Kii xelam dong lay doxee. Bu fekkoon loolu la nga ne man mouvement yi def du julli sax, Yàlla xam na li nekk sama biir xol yi, kon jarul muy julli, amul lu ma ciy def ndax Yàlla xam na li nekk sama yéene. Mais l'islam du noonu, daa am lu la suñu borom sant.
Moustapha, comme li Yàlla wax rek, bu leen bàyyi seytaane mu ngore seen yére yi, mu futti leen.
defee ko nii nga
Moom ab seytaane daf ñu bëgg a futti.
Wax dëgg Yàlla na man damaa yëm quoi, yëm na ma trop. Bisimilah Oustaz Aba.
Waaw, incha Allah.
Waxati nga dëgg de Oustaz Aba, ñu bàyyi la nga ñëw, bisimilah.
Incha Allah, xam nga.
Ñu koy topp, yërëm naa leen.
Lii dafa wane ne waa ji dafa ñëw pour fowee ñi nga xam ne ñoo ko topp. Mooy jaamu Yàlla la bëgg a banaliser ba nga xam ni nit ki bu koy defati, yëg-yëg boobu mu amoon ci ragal Yàlla, yëg-yëg bi amoon ci torox dafay deñ. Xam ne ki am yére moo la julli jàkkaarloo Yàlla, futti sànni fee taxaw bi, maanaam xooluma lii waa ji di yóbbu fi mu yóbbu nii ci wàllu mala ak kan mooy fan la Yàlla waxee ni julli sol yére pour nit ñi la? Fan la Yàlla waxee ni julli sol yére pour nit ñi la? Fan la ko Yàlla wax? Nañ génnee benn aaya Alxuraan bu Yàlla waxee ne julli sol yére pour nit ñi la. Aadama ak Hawa bi Yàlla ne ñoom ñaar ñoo aljanna, ba seytaane lekk looleen ci garab ba, ba ñuy lekk ci seen awra yi feeñ, ba ñuy daw di wittu xob yi, kuñ doon nëbbatu? Ban nit dafa newoon dañ koy nëbbatu? Lii may wax ni waxul dëgg. Léegi Adama Hawa ñoo fa newoon. Léegi ban nit lañ doon mën? Kon fi fekkee nee na yére pour nit ñi la, léegi ban nit a newoon aljanna ba Adama Hawa daw di nëbb seen yaram pour nit ñi? Kan la? Te dañoo daw di wut ci xob yi pour taf seen yaram. Léegi ban nit la Adama Hawa doon nëbb seeni cër? Kon day wax ni lii waa ji maam lii day wax ni day fo. Suñu borom lan la wax? Yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjidin. Yéen doomu aadama yi, na ngeen jël seen taar, na ngeen solo ba normal ci fépp foo leen di jullee. Inda kulli masjid, li ndigal la gu bàyyi ko ci Yàlla. Yaa bani aadama, yéen doomu aadama yi, xuzu zinatakum, jël leen seeni taar, mooy solo leen ba jekk, inda kulli masjidin, fépp foo leen di jullee. Kon ndigal bu bàyyi ko suñu borom la. Kon Yàlla waxu leen ay nit ñi ngay nëbboo nit ñi. Fooy jullee sa biir néeg, jàkka ja, Yàlla mën a solal ba normal nga julli. Léegi fan la ko Yàlla waxee ni ci Alxuraan? Moom na génne ban aaya la Yàlla wax ni boo jullee yow kese, boo neex comme nit ñi la, mën ngaa futee ko. In ñu ne indi nañu aaya boo xam ne Yàlla moo ne yow doomu aadama bi, solal say yére, taarul ak fépp fooy jullee. Li ndigal la ko bàyyi ko ci Yàlla. Léegi nañu génnee deuxième ndigal li nga xam ne Yàlla moo ni nit ñee tax ngeen sol yére, kon foo leen di jullee nit ñi neewuñu fa, bu la neexee ngeen def yaramu neen. Kon day wax ni kii programme boppam la yor pour sabotage. Léegi nag boo demee surtout Araf aya 31 dañ ko fekk. Kon Yàlla moo digal, ndigal gu bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala: yaa bani aadama, ay yéen doomu aadama yi, nit ñi kenn desul, xuzu, jël leen la wax, zinatakum, seeni taar, seeni solo, inda kulli masjid la wax, kulli masjid, bépp jullikaay. Kon sa biir nekk ca la bokk, ni fekkee na ko, ni fekkewu ko, jàkka ca la fekk, ni fekkee na ko, ni fekkewu ko. Kon Yàlla ñu ko digal. Léegi nañu wax fan la Yàlla digalee nit ni ko moom bu fekkee ne woon man boo ne ma nga def yaram ne ndax du pour man, pour nit ñi la. Subhanallah. Bi maanaam jubluwaay mooy moo tax benn waay xaw fii la xaw am xam dafa ko waxee feneen, mu ne ma am na benn xaritam boo xam Mbàkke Sakho lay topp léegi, nee buy julli kilot lay sol, kilot. Nga xam ne ni muy effacé ngëm nit ki, Yàlla nit ki, ak manque de respect bu muy commencé jox nit ki ci kanam borom bi subhanahu wa taala.
Oustaz Modou Gueye, seetaan naa live, mooy moom léegi buy julli du sol dara.
Sol dara.
Maanaam Modou Gueye live.
Bi maanaam Dégg naa ko, wallaay dégg naa ko.
ko ne léegi taatu ne lay def.
Lu wér nga wax mooy ñii dañuy maam lii seen jubluwaay dëgg-dëgg mooy dem ba ragal Yàlla bi nga xam ne moo tax Yàlla bind doomu aadama pour mu jaamu ko. Ragal Yàlla boobu la, toroxlu boobu la, mu effacé wu ci kanam doomu aadama, mu effacé wu ci xol doomu aadama ba nga xam ne yow yàgg mala bi amoon différence, amoon différence. Yàlla wax ni xad aflaha almuminuuna allazina hum fi salaatihim xaashi'un. Texe na ñan? Ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, mooy ñi nga xam ne seeni julli xaashi'un, dañ cee toroxlu, toroxlu Yàlla. Waaye yow nga war a julli, dem sol sa yére, war a jàkkaarloo sa borom, futti yére. Man lii sax nan la ko nit mën a xalaatee ba koy wax? Te Yàlla digal jullit ñi, Yàlla ne texe na dëgg-dëgg ki nga xam ne julleem na ci toroxlu Yàlla. Mooy ni la ko Yàlla digalee nga solo ba normal taxaw kanam borom subhanahu wa taala. Waaye boo nekk Yàlla ngay nëbb, loolu du wax, loolu du wax. Kon bu la neexee ma nga ne kon nit ki mën na bañ a jàpp, ndax Yàlla ban njëriñ la am ci jàpp gi? Ndax nit ki bu demee toilette raxasuwul, bu gaaluwaaye raxasuwul, buy julli daa am odeur buy déranger Yàlla? Déedéet. Mais Yàlla moo la ko digal, yow si am mooy sa yoon newu ci ndax day déranger Yàlla. Yow li mooy sami'na wa ata'na. Lii mooy mbiru jullit, mooy Yàlla la ko digal, du ma la jëndi ndax nangam nga damay jëfe. Même nag si lii mu leen di yóbbu mooy yóbbu ci julli ñi dem ba yóbbu nekk ci kufru, mooy weddi Yàlla. Léegi bëgg a dugal sa xel ci santaane borom bi subhanahu wa taala. Lu tax Yàlla digal lii? Kon fekkee nii, kon ne kon lii bu amulee, kon ne nga xam ne Yàlla waxu la ko, sa xel moo la koy jox. Mooy man ittaba ilaahu hawaahu, koo xam ne Yàlla mooy bànneexu bakkanam, nam ko santiree la koy defee. Te foofu la Mbàkke Sakho jëm ak ñoom, ndax mi ngi ci. Yàlla wax ne wastainu bi sabri wa salaat fa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Na ngeen dimbalikoo ci muñ ak julli. Loolu nag lu rëy la, lu màgg la. Illa ala alxaashiin, loolu ña nga xam ni nag ñooy toroxlu, ñu toroxlu ak ñoo mën loola. Kon Yàlla dafa soxla jullit bi buy julli muy toroxlul borom bi subhaanahu wa taala. Ba demee suuratul Baqara aya 45. Kon julli, suñu borom daf ñu digal ñuy sol yére. Xuzu zinatakum inda kulli masjid, bépp jullikaay, kulli masjid, bépp jullikaay. Ndax sa biir néeg doo jullikaay? Ndax ëtt bi yow kese doo jullikaay? Te inda kulli masjid la, bépp jullikaay. Yow ngay noonu, yow nga ñëw weddi aaye bi ngay noonu nit ki xanaa doo nang kii Yàlla nit ñi moo tax ngay sol yére, kon bu dee Yàlla nangam. Subhanallah. Ndegam suñu borom subhanahu wa taala dafa wax yonent Yàlla Muhammad sax ni ko waxuma la yow julli sol yére, waaye yére yi nga sax daa war a laab. Booy jëfandikoo santaane borom bi, yére yi sax daa war a laab. Waa léegi soo bi taq ci yére bi la déranger Yàlla? Yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir. Yow bi nga xam ne yaay ko sàngu ki, jugal nga xuppe nga waare, wa rabbaka fa kabbir, nga xam ne sa borom rek a màgg, màggal sa borom. Waaye nag wa siyaabaka fa tahhir, na nga laabal sa yére yi ngay sol pour joxe jaamu Yàlla googu la. Waaye ndegam Yàlla moom waxuma la sol yére, waaye dafay yére bi seen laab. Léegi bu dee xel ngay dawal, léegi yére bu taqee lu muy déranger Yàlla? Kon mbir mu du xel, mbir mi mooy sami'na wa ata'na. Ba demee surtout Mudassir aaya 1. Kon lii day firndeel ne waa ji programme la yor boo xam ne diine ñoru ko. Képp nag ku bëgg a fo, bëgg a perte sa àdduna, perte sa àllaxira, toppal waa ji mu fowee la. Waaye lii nga xam ne dafa rusu sax nit di ko wax ci làmmiñam, wax naan di ko jàngale diine la. Dafa rusu sax nit di ko génnee ci làmmiñam, waxuma la mu koy jàngale diine. Ay nit topp ko, ay muskalaf yu am xel topp ko ni lii mooy diine, lii la Yàlla yónni woon yonent Yàlla Muhammad sallama, lii moo tax waa Makka génne ko, lii moo tax mu jihaad ay bakkan rotti. Caaxaan bii waa ji wax, subhanallah. Kon Cheikh Moustapha, loolu leen ci point boobu, incha Allah.
Jërëjëf Oustaz Ba. Wax dëgg Yàlla, lii dafa rusul daal. Lii boo ci jaaraat sax, yenn saa da ngay am gàcce, da ngay am kersa di ci jaaraat. Waaye nag lii moom kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Ginnaaw ñoom fas nañoo yéene topp waa ji, lu mu leen indil ñu jël ko, te loolu la ñu waroon def ab yonent, ndax Yàlla yonent bi la wax lu mu indi nañ ko jël. Waaye ñoom fas nañu yéene lu mu leen.